Asalaamaaleykum téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Mbokk yi, mu mel ni itam ñu ngi dellu siwaat seen jotaay, rubrique bu am solo bi lee, muy jotaay bi nga xam ni des ci askan wi itam, mu yitteel askan wi lu ci bare bare ci wàllu li nga xam ne daañu ci waxtaan ci wàllu xam-xam wala itam ci wàllum pajum cosaan. Mbokk yi, mu mel ni ñu ngi fii ci diwaanu Ndakaaru, fekk si waat fii jëmm ju baax ji itam di Cheikh Ady Diallo. Cheikh Ady Diallo, balaa ñu def dara rek, dañ lay jox nga nuyanteeg téléspectateur bu internet bu inforewmi.com. Diallo, asalaamaaleykum.
Alhamdulilahi rabbil alamin, alladi xalaqa fa sawwa, qaddara fa hada, hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana Allah, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahmatan lil alamina almunazili alayhi wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, sayidina wa nabiyina wa mawlana Muhammadin salawatullahi wa salaamuhu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi wa man tabiahum bi ihsaani ila yawmi ddin, wa radiyallahu an ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ajmain, wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta al-alim al-hakim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ya himmata shaykh uhduri lana bi hadha al-mahdari wal ta'ti bi nazratin ta'ti lana bi zafar. Wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mouhamadou Lamine, maa ngi lay delloo nuyoo bu baax, di nuyu sa caméraman bi ak mboolem ñi nga àndal, di nuyu mboolem téléspectateur u Info Réew Mi ci biir réew mi ak ci bitim réew mi, di leen wax salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Jërëjëf Cheikh Ady Diallo ci nuyu yu sell yu tedd yi lee tabarkal. Mu mel ni itam dootoo gan ci, yaakaar naa, ci yoon wi, ndax mu mel ni askan wi itam ñu la doon bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Ady, mu mel ni fi may jógee ak yow mooy ci buntu li nga xam ne moo di lay tàmbalewaat ak ci yow, muy seet. Buntu seet nekk loo xam ne, Cheikh Ady, nekk na lu ci bare bare lu nga xamante ñu bëri ñu ngi ci bëri indi ay critique. Seet dagan na, ñi ne daganul, wax bi bari na lool, saa su ne wax waxaat du bari wax. Waaye itam ginnaaw si nga xamante ni tey waa inforewmi.com mës nañ la fi dalal, sa njàngat ci ñi nga xamante ni daal moo di askan wi ak réaction yi nga xam ne jot nga ko.
Waaw, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam nga Mouhamadou Lamine, Yàlla gis nga mbindee fa mi ni suñ ni koy olof di waxee, suñu baaraam yi ni ñu utee noonu la mbindee fi utee, ndax Yàlla mi ñu bind sax am na ñoo xam ne nanguluñu ko, rawatina nag ay jaam yu xeebu lañ. Waaye nag ñun ci bunta bu amma bi ne amati rabbika fa haddis, Yàlla bu la xéewalee na nga ko waxtaanee, loolu la wax, loolu mooy sant Yàlla, ndax sant Yàlla ay xaaj la, bii wax la, bii jëf la. Alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ci li nga xam ne ci ay ndono la ci ay maam, ñu ngi ci am ci ndigal lu wér, moo tax ñun ñu ngi sant Yàlla bu baax ci bépp anam. Wàllum seet nag dafa nekk mbir moo xam ne, xam nga, alxuraan daf ko indi, téere sunna yi daf ko indi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko wax: bul dugg ci menn mbir lu dul xam nga ne atte ya. Gis nga téere bi gën a ndaw boo jàngee alxuraan bi nga muy laxdar yi, boo mokkalee alxuraan bi ngay njëkk a dal booy jàng sunna, daf laa wax ne wala yajuzu lil muslimi an yafala amalan bi duni an yaamala hukmallaahi fii. Daganul ci jullit nga jëf benn jëf lu dul xam nga atteg Yàlla ci jëf jooja. Beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko Yàlla yónnee, moom ci jamonoom daan na toog di wax saxaaba yi: seetal leen ma nangam. Loolu seet boobu ban seet la? Dafa am lu ñu ko doon gëstul di ko ko indil. Yonent Yàlla Daawuda moom mi nga xam ne ci moom la seet wàcc, gis nga daan na seet, daan na indi. Yonent Yàlla Yuusufa bañ ko tëjee ci kaso bi, buur bi yónnee na ci moom nee na na ko xoolal, na ko seetal nguuram gi wala na ko firil gént. Yooyu yëpp ci wàllu ci xeetu yoo xamante ne ay seet la. Seet nag xam-xam la boo xam ne Yàlla moo koy maye rek. Wa yuutil hikmata man yashaau wa man yuutil hikmata faqad utiya xayran kasiran. Yàlla mu ne xikma mooy xam-xam boo xam ne ñii dañ koy firee wàllu xereñ, ñii dañ koy firee wàllu atte wala, waaye xam-xam la daal boo xam ne dafa uteeg ilmu, xam-xam bu xóot la. Ndax Yàlla waxoon na tabaaraka wa taala: wa yaxluqu maa laa taalamuuna, yi dinaa bind lu ngeen xamut, yii yëpp ci lay dugg. Mu ne kum jox xikmatu nag, jox na la mbir moo xam ne mbir lu baree baree bari la. Bu la Yàlla joxee xikmatu, jox na lu bari. Waaye nag li tax ñi bari duñ ko nangu, Yàlla dafa wax ci alxuraan, yaxal ko ne wa maa yazakkaru illa ulul albaab. Boroom xel yi sell yi rek ñoom ñoo mën a nangu loolu, boroom xel yu sell yi ñoom ñoo mën a xam yu demee noonu. Ba tax na mbir moo xam ne mbir mu wër la, Dañ koy seetee ci suuf, dañ koy seetee ci ndox, dañ koy seetee comme ni ma la ko waxee, yu bëree bëree bëri. Doomu aadama daal du ñëw. Gis nga yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, maamam Abdul Muttalib, ba mu géntee ne dafa war a gas zam-zam yi ci am yépp, bañ digal ko ne da ngaa war a rey sa doom, dafa dem ci seet, dañ ne ko doo ko rey, nañ dem ci seetkat yi ñu seetal ñu nan nga war a def. Bi mu demee ñu ne doon ne ko ku rey ci yéen nit nan la war a def? Mu ne da ngay indi ay gëlëm la, 100 gëlëm la. Mu ne kon demal nga teg xale bi, teg gëlëm yi. Xissa bi comme ni ko nit ñi xamee ci gàttal, comme temps bi mayu ko ba mu jeex. Seyda Khadija, soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gént na bés jant bi wala weer wi jóge ci kaw asamaan si di wala ngaan ba egg si dugg ci ay luppam, mel ni kuy sëy ak moom. Loolu kan moo ko wax? Loolu lu muy tekki? Dafa dem ci seetkat, mu ne ko lii bu dee dëgg la, yonent mu jëg jamono yow yaay doon jabaram. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam tamit géntoon na ay gént. Xadija booba takk na Xadija. Xadija mu ne ko nañ dem ñu ànd ci Waraqatu ibnu Nawfal, bu xaaba la woon, seetkat la woon, bu ñu demee mu wax la gént gi lan la. Yonent bi dem, mu ne ko li nga nettali nii bu dee dëgg la, yow yaay yonent Yàlla mu jëg jamono, waaye nag danañ la génnee. Kon xam nga wax na, seetal na ko, wax na ko li war a ñëw, danañ la génnee, ndax ku mës a indi li nga indi génnee nañ ko, rawatina nag yow, te booy gàddaay fii ngay jëm. Kon seet xam-xam bu wér a wér a wér a wér la, loolu amul werante.
Cheikh Adi, foofu tamit ci buntu boobu, ndax ñu bëri dañu jàpp ni xëy na par exemple balaa julli di wàcc ak yu demee li ni mel, am na yu bëri yoo xam ni comme jamono jooju xëy na seet moment boobu daana dox. Est-ce que ci ginnaaw si amul fu ñu ko teree benn yoon ne seet dafa xaraam?
Naam, xam nga lépp mbir moo gis rek, xayrul umuuri awsatuha, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax. Mbir yëpp bu ci gën rek mooy ba ca em ba. Waaye ñun fii ñu ñuul ñi dañooy dem bay ëppal ci menn mbir di seetee yoo xam ne am na yoo xam ne dagganul, yonent bi daf ko aaye ci jamonoom, xadiis yu wér yu ko saxal yooyu am na. Waaye kantaan ak yi ñuy wax ramlu ak yeneen yi yëpp, yooyu moom yu dagan la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daka daan def muy istixaar, te daan na digle ñu koy def. Yooyu yëpp nag, xeet ramlu yi yëpp mooy yi nga xam ne ñun moom la ñuy def ñun pël, nga xam ne nag Yàlla jagle nañu ci jagle koo xam ne xëy na am na ñoo xam ne dañ naan seet moom bu dul pël sax du wér. Ñu bëri loolu lañ wax, ndax seet bi nga xam ne moom la ñuy seetee, luñ la ci wax du dëñ. Bi ñuy tomb ci suuf si, luñ la ci wax loolu du dëñ. Buñ seetee ba gis ci feebar, ñu ne la du jóg, xamal ne bay bu ngeen jëndali ko perkal. Buñ la waxee day jóg, day jóg. Bu fekkee ko war a tàkk la, danañ la ko wax. Ku feebar wala leneen ak leneen dana ci génn. Wax naa la balaa alxuraan di wàcc, seet booba la amoon ci yonent Yàlla Daawuda, ci la wàcc. Ginnaaw loolu tamit ci yonent bi mu ngi doon dem. Ginnaaw loolu suñ mag ñu baax ñi fi ñëwoon daan nañ sant ay nit ñu leen di defal ay listixaar, daan nañ sant ay nit ñu leen di xoolal mbir dara. Fanaanal ma fii nga xoolal ma lii lan moo fi war a xew, wala ñu war a samp juma, wala ñu war a sanc dëkk, oo ku ñu wóolu ne ko damaa bëgg nga seetal ma fii. Ku boobaa kooku daf fay dem dugg fa xalwa wala mu def istixaar, xool loolu baax na wala baaxul. Seet lu wér la.
Jërëjëf Cheikh Adi Diallo ci wàllu buntu seet, tabarkalla. Cheikh Adi, ñu ñëw ci wàllu toj liggéey. Toj liggéey bu ñu ko xamee ci wàllu njabar nga xamante ni dafa nekk ci moom, wàllu def-def. Waaw Cheikh Adi, doomu aadama naka la mën a jàkkaarloog doomu aadama moom ci boppam moromam di ko def naka sudul noonu? Loolu tayefam la way laa itam ki ñaan goo ko ci dugg te ki ñaan feebar la, kenn xamul moom ci boppam. Boo ko laajee lu tax mu def ko, après mën naa réccu sax. Lu waral li ni mel?
Balaa boobu, xam nga li tax nga wax, am na ñoo xam ne dañoo gëmul ne njabar lu am la, waaye baatu njabar dafa ñëw ci alxuraan, du benn du ñaar. Te ñun ay jullit lañ, lu alxuraan indi dañ ko war a gëm. Segam ñi nga xam ne ñoo dul jullit, man ay nit oo nañ ma fi ñoo xam ne duñ jullit, ñu ne dañ leen a liggéey. Te baatu njabar dafa ñëw ci alxuraan. Yonent Yàlla Muusa moom moo waxoon nitam yi banu Israil ne leen: maa jitum bihi sihra, maa jitum bihi as-sihra, inna Allaha sa yubtiluhu wallahu laa yuslihu amalul mufsidin. Li ngeen dikkee nii, loolu njabar la, te njabar Yàlla dana du ko nangu, te Yàlla dafay toj loo xamante ne nii jëf ju bon la. Kon njabar am na, indi na njabar, indi na toj ko am na. Kon xam nga ne nit ki danañ ko liggéey, waaye toj itamit dana ñëw. Ñaar yëpp ci alxuraan la ñëw. Li tax nag nit ki, am na ñoo xam ne comme ni nga ko waxee, gëmuñu ne liggéey dana am, waaye nit ku correct, insaan koo xam ne insaan yetoo mu ngi ci moom, du def li nit lu bon, du wax nit lu bon, du liggéey nit. Xam nga léeg-léeg man wax naa ak nit fii ba muy jooy, mu ne dañ koo liggéey. Ma ne ko dañ laa liggéey, muy jooy, mu ne ma lu tax? Parce que man du ma wax nit lu bon, du ma ko def lu bon, lu ma am bokk naa ko ak nit ñi.
Yow yaa ko ne dañ laa liggéey wala?
Man maa ko ne dañ laa liggéey.
Mais Cheikh Ady tamit foofu, ndax léeg-léeg ñi ñëw ci yéen dafa am ñoo xam ne dañoo xaw a faible, maanaam dañu faible trop, am na loo xam boo leen ko waxee rek ñu jaxasoo, ndax loolu laajul ci benn anam tamit am noo jaaree ak ñoom ba teggi leen lool te duñ ko yëg?
Effectivement, man noonu laay defee. Man ki nga xam ne yegsi na ci man, su ma ko bu fekkee seetalaguma ko sax, problème nu mu bëri ci moom, su ma ko xoolee Yàlla dina ma woon li ne ci moom. Wallaay boobu dama koy xoolal pour dama koy seetal pour dalal xelam, waaye boobu xam na buy yegsi fii xam naa li ne ci moom. Boobaa nag yaay xam fi nga koy jaaralee dalal xelam, gëmloo. Man su may wax ak nit dama lay delloo ci Yàlla, woon la ne lépp lu am ci loxol Yàlla la jóge. Nañ gëm Yàlla, nañ xam ne Yàlla mooy def lii, waaye lii dina dëñ. Donte le liggéey bi du yomb sax, dama naan la lii du dara, dama naan la du dara. Gis nga kooku bi ma ko waxee ne dañ laa liggéey, muy jooy, mu ne moom du def. Effectivement lu mu am da koy bokk ak nit ñi. Mais gis nga nit ki jamono yu muy def jëf ju bon, jamono yu muy liggéey, insaaniyatu boobu nekk ci moom day génn ci moom, cërëb seytaane mooy cërëb seytaane bi moom mooy contrôler yaram bi. Ndax xam nga Yàlla dafa bind nit ak jinne. Jinne am, seytaane am na si jinne, sayatinul jinni am na, sayatinul insi am na. Ñoom ñaar ñëpp, jinne biy def lu bon yi tamit seytaane moo koy def loo. Nit kiy def lu bon seytaane moo koy def loo. Yaa ngi dégg olof di wax seytaane dafa bëri doole. Seytaane dafa bëri doole parce que ba mu dëxalanteeg Yàlla dafa ne woon Yàlla sa jaam yi danaa leen def nangam, danaa leen def nangam. Yàlla du ne, Yàlla ne ko doo ko mën de, lu dul ñi nga xam ne dañoo sàggan. Ñi nga sàggan nag, ñi sàggan nag bokk na ci ñoom ñoo xam ne dañoo sàggane li war seen diggante ak Yàlla benn, seen diggante ak seen bopp li war ci ñoom duñ ko def. Nit daf boo buggee ne ci jamono ji da ngay takk, da ngay naan, da ngay sangu, da ngay ñaan lu Yàlla. Addu'aa silaahul mu'min, loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax.
Mais nag li ma jaaxal, Cheikh Ady, ñu bëri dañoo gëmul naan takk te dañ ne moom gëm nañ lislaam tabarkalla, ñu ngi doxal ci la ñuy doxal, waaye naan ak takk moom dañ ko boole seen mbir, ndax loolu moom daanaka dañ ko sib ñoom.
Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy gàddaay moom ak Aboubacar, bu ñu duggee ca xuntuma, Aboubacar jaan da koo mat, te boobu yonent bi mu ngi njegenaayu ci poojam bi. Aboubacar, ñoom xam nga dañoo yaru ci kanamu yonent bi. Aboubacar waxul dara, jaan ba nga koy mat di ko mat te ñàngoor la. Dem na ba léegi yaram bi commencé na sedd, bët yi di jooy, rongoñ yi di toq, mu dal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi siggi xool ko ne ko: Aboubacar, looy jooy? Booba dangar gi egg na ba mënatul wax. Aboubacar xool ci suuf, yonent bi def nii gis jaan gi. Yonent bi raay na ko, dangar gi wàcc. Ñi nee nañ Faatiha la jàng tufli ci, kon dèjà jat na ko. Li waraloon jaan gi màtt ko nag, jaan gi yonent bi da ko laaj jaan gi ne ko: lu tax nga màtt Aboubacar? Mu ne ko: junney at maa ngi lay xaar fii, Yàlla xamaloon na ma di nga ñëw, pour boo ñëwee ma jébbalu ci yow. Ma ñëw, Aboubacar nara, parce que jaan gi bi muy génn ci pax bi Aboubacar da cee teg loxoom, jaan gi matt, mu teg ci tànkam. Fu mu bëgg a génn rek mu fatt, jaan gi matt ko ba Aboubacar mënatul lii. Léegi nag jaan gi ne yonent bi: dama laa bëggoon a ñëw pour jébbalu si, Aboubacar bëgg ma kaa xañ, moo tax mu matt ko, waaye bëgguma def lu dul sa ndigal. Saxaabaam yi am na fuñ mës a dem, buñ demee foofu pour ñu dalal leen ñu bañ, ñooñu wuyuwuñ leen, am ci ñoom ci nit ñooñu am ku jaan matt. Ñu ñëw ci ñi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci niti yonent bi, ñu ne leen: yéen niti Muhammad yi, suñ doom ji wala suñ nit ki jaan da ko matt, lu ngeen ci mën? Am ci ñoom ku ne mën naa ci dara. Mu ñëw, bi mu ñëwee mu tari Fatiha tufli ci. Yooyu yëpp ay yoo xamante ne la yu wér la, yoo xam ne Omar ibn Xataab daan na wax ne dàllam bu réeree mu seet ko ci biir alxuraan gis ko. Wa maa faratnaa fil kitaabi min shay'in, loolu la Yàlla wax. Alxuraan bi mën nañ cee def lu ne, mën nañ cee dindi li ne, mën nañ cee yóbbu nit fu ne, mën nañ faa jëlee nit fu ne itamit wàccee ko ci suuf ci alxuraan bi.
Jërëjëf Cheikh Ady Diallo, xam naa du dama ne bu ma toogaat ak yow tamit ñu bari tamit di ma ci waxaat, nee naa toog ci jotaay ba noppi te wax ñu ko muy ci wàllu ngóora. Xam naa rek buñ ko mën a rek yombale, mu mel ni daanaka waa régie li ñu xamal ci waxtu ñu ngi ñuy def ni rek waxtu bi daanaka dab nañu, waaye mënul ñàkk ñu wax ci wàllu ngóora, même sax naam ci benn simili itam nga détaillé ñu ci tuuti, ndax askan bi tamit dafa sonal, rawatina jamono gi dafa wërngal këpp àdduna fu mu nekk ni ci wàllu ngóora.
Ngóora ñetti façon la wala ñeent. Kii ngóoraam dafa gàtt, du àgg fa mu war a àgg. Kii jot na waaye du taxaw nu mu war a taxawee. Keneen ki moom daf du jóg sax ba war a mën a def nu muy def. Yooyu yëpp yi koy waral wax naa la ko ci ay jamono. Bu fekkente ne du yii ñett yi yëpp gaaru ci, mën na nekk nit ki dañ koo takk xala, mën na nekk ne ay yenn feebar yoo xam ne moom moo nekk ci moom, yu ci mel ni wàllu hémorroïde ak yeneen nga xam dafay dem ba yóbbu nit ci nguuraam dem, mën na nekk yooyu. Bum ci mën a doon nag, dinañ ko dindil ci benn bés boo xamante ni bu fekkente ne newul loo xam ne judduwaale la wala newul loo xam ne lu yàgg-yàgg la, mun nañ ko koo dindil ci benn bés. Dafa am garab yoo xam ne duñu dee.
Garab yooyu la ñuy dem ci reen bi la ñuy dindi, ñu natt ci nguuraam, def ci yi ñi nga xam ne moom lañ ci war a def. Bu boobaa mu commencé yëg boppam. Loolu moom dinañ ko dindi nit ki ci lu mën a ne, ci lu mën a nekk. Ni nga xam ne nit ki dana nekk bitim réew, ñu tajal la fii liggéey bu ñu la defal te fekk yónnee wuñ la dara. Mën nañoo dindil nit ngóora fii ñu nekk te fekk sax yónnee wuñ ko dara. Mën nga nekk fu la neex, ñu nekk fii, ñu dindil la, fekk dañ laa takk xala wala sa ngóora dafa lii, ñu dindil la ko. Mën na am nag yeneen kii yoo xam ne ay suivi lay doon, ñu jox la ko pour lu dalal sa xel. Waaye Yàlla may nañu loo xamante ne nii mën nañoo jëflante nit fii ñu toog te fekk yónnee wuñ la dara. Waaye nit nag dafa am ñoo xam ne il faut nga jox leen dara pour seen imaan, parce que nit lu muy jëfandikoo te amu ci gëm-gëm rek du ko jëriñ. Il faut mu gëm ko. Loolu moo waral loolu.
Mbokk, yéen a dégg foofu ci impuissance sexuelle, dégg ngeen ni mu ko waxee, muy ngóor a néew kattan moo xam, dégg ngeen ni mu ko waxee, mu nekk loo xam ne wax dëgg Yàlla lu sanal askan gi la, rawatina itam muy phénomène mondial, ñu bëri itam di ko bàyyi xel bu baax a baax. Cheikh Adi Diallo, mel ni waxtu bi ñu jagleeloon rek daal dinay jot. Lan ngay tàggatoo téléspectateur bu internet bu inforewmi.com, ginnaaw nga may joxaat jotaay beneen yoon?
Maa ngi leen di gërëm bu baax. Li tax ma leen di gërëm, ndax da ngeen a bokk ci ñi nga xam ne ñooy liggéeyal yonent bi. Yonent bi dafa wax ne ballighu anni walaw aaya, josal leen ci man bu dee sax benn aaya la. Te yéen a ngi wër jaam Yàlla yi nga xam ne dimbale nit ñi moo leen tax a jóg, ngeen di génnee li nga xam ne moom lañ bëgg a dimbale nit ñi. Ñu ngi leen ci gërëm bu baax, di wax Yàlla na Yàlla def jàmm ci suñu réew mi, te garanti nañ ne jàmm mooy am ci réew mi, incha Allahu, ndax mag ñu baax ñi loolu lañ fi ñaan, loolu lañ fi bàyyi. Incha Allahu, Sénégal daal buñ wàññi woon wax ci, mun nañoo garanti ne amul benn réew boo xam ne mën na, xatta Arabie Saoudi, amul réew boo xam ne dana gën Sénégal, lu mooy dëkk bi nga xam ne fa la yonent bi tëdd. Buñ garanti woon loolu daal, Yàlla bàyyi na fi ay góor Yàlla yoo xam ne mën nañoo def Sénégal mu mel ni Màkk.
Jërëjëf Cheikh Adi Diallo. Mbokk yi ci diwaanu Ndakaaru, tabarkalla, gis ngeen jotaay bu am solo bi, tabarkalla, saa su waxee itam wax xam-xam, dégg ngeen ko itam. Ñu di ko santaat bu baax rek, di ñaan Allahu bur subhanahu wa taala doolee guddal fanam, doole ko defal tawfeex ak tays rek najaaxa, defal ko salaam, defal ko saxat daaree ni ki barke yonent, mu yàgg lool di jëflante ak askan wi itam, di ki am ndam lool, yàgg lool ci kanamu njaboot gi. Mbokk yi, mu mel ni numéro téléphone yaa ngi noonu rek affiché ci écran bi. Yéen ñi ko yittewoo, boo leen ko woowee daa ngeen mën a jokkoo. Du nuyuwaat bu baax a baax mboolem équipe technique bu inforewmi.com ci wàllu éclairage bi ak caméra bi, ñu ci ànd ak jigéen su mën góor, soxna Mame Diarra Gueye, di ko beral cant ak ngërëm ci wàllu présentation bi, seen mbokku taalib bi Mouhamadou Lamine Muntaka. Waaye tamit mbokk yi, mënuñoo dem itam fàttali ci wàllu réalisation beeg montage bi, sëriñ Babacar Ndiaye Soda, di ko sant bu baax a baax. Mbokk yi, Yàlla mi borom jàmm te it ku ko jàmmal nga daal di am jàmm. Yàlla, Yàlla, Yàlla na Yàlla saa borom bi doon la ñu defal jàmm. Kon dina wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.